Dikkati naa an ñu ne woon ci réew mi dafa am ñoo xam ne dañuy mbaw te duñu matte. Turbine yéen kaay ne ma bari na ci réew mi ñoo xam ni mani la dañuy jëli dogal daal di wax ak Sénégalais yi ba defal leen seen xel daal di dal furaas lenn duñ ko ca jéem, amul benn pexe boo xam ne ni ngi koy jël saa si tembe ci l'accident yi. Turbine yéen kaay ne ma juróomi mort ci accident moo am ni ki démb, 33 am tey gaañu gaañu, 13 ya daanuk Louga. Libération yéene kaay ne ko ca sorti Louga la accident bi amee, bus boo xam ni ma nga bàyyeekoo woon Dagana moo daal di këpp daanu ci anam woo xam ni ñaaw na lool. Tribune ne ko ana nguurug Sénégal ak la mu jëloon ci dogal ci accident yi, ana nguurug Sénégal ci yeex teem ci loo xam ni waxoon na ko ni askan wi daanu ko jël ci mesure. Yéene kaay bi des média bi naan man tali baa ngi faat ba tey, gaa yi dawal woto ya leen saf di dawale it na leen neex ci réew mi France, ay woto Njaga Njaay yoo xam ni dañ ni woon dañuy seyal France lu ëpp 50 at ay oto yu daw ci réew mi, ñu ne woon ay dogal lan ciy jël, man la lenn jëluñu ko. Yéen kaayub dee média bi naan man accident yi di yokk waxtu woowu, faatuk bakkan it au lieu mu wàññeeku mu yokk ci réew mi. Yéen kaay wi naan man at wi ci réew mi ñu mën cee wàññe nag lu toll ci 500 bakkan yoo xam ni dana rot, te lépp nag ci accident lay daal di bàyyeekoo diggante Kolda, Tamba, Bakel. Foofu moom la muy faat ci bakkan mënee su koo lim, waaye diggante Louga, Linguère foofu it nee ñu 2022 bii rek lu toll ci 25 ci doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan. Boobu L'Observateur naan maan ay nappkat a ngi faatante fii ci réewum Sénégal, te it pétrole beeg gaz bi nga xam ne ñu ngi koy gis ci réew mi muy bëx-bëxi, loolee daal dinay tax jën daal di wàññeeku ci réew mi. Mamadou Lamine Diallo ci Tribune yéene kaay naan ko déet, jën moom ñàkk na ci réew mi, nangu naa ko, waaye as néew si nga xam ne as lëf mani réew mi am na ko ciy jën. Jébbal nañ contrat yi nag ay bato yoo xam ni Corée la ñu bàyyeekoo, jébbal koy bato yoo xam ne ñi ngi bàyyeekoo Espagne, jébbal ko ay bato yoo xam ne ñi ngi bàyyeekoo Russie, jébbal ko ay bato yoo xam ni fi mu ne Chine la ñu bàyyeekoo. Bàyyi suñuy mool nag fi mu ne ñu ne toccu toog. Walf Quotidien naan maan leneen a ngi nii lu nar a tocculoo suñu waa réew mi. Air Sénégal ci boppam la ñu génnee loxoom sempi ko ci yóbbu aj màkk gi. Moo ne day président Macky Sall joxe woon nay recommandation ne kuy dem màkk ren ji na nga duggee ci Air Sénégal, waaye Flynas boo xam ni ay saoudien ñoo ko moom, ñoom la ñu jébbal contrat ba. Tribune yéene kaay naan maan boobu bindu gi day mi ngi mel ni mbàccum gerte ci réew mi. Fi mu ne nag xale yi nga xam ni ma suñoo wote ñu dippee leen ay primo votant ñooy dem bindu ji ci liste yi. Laaj ba mooy primo votant yooyee kan moo leen ragal ci réew mi? Le Quotidien di ma xamal ne fi mu ne day waa Pastef ña ngay tuumaal nguur gi, ndax nee ñu nag bari na ci bërëb yoo xam ne bindu gi amul, ay dëkk yoo xam ne ay Sénégalais nga fa, ñu daal di tëj ràpp liste yi ne bindu mënu faa am ndax foofu mënee su faa wote. Source aane ma ministère des Affaires étrangères ak ministre de l'Intérieur day ñoo ci daal di waxtaan gannaaw bi nga xam ni jokkoo nañu ak parti politique yi. Ñu xam leen ni Japon bariwul ay électeurs, Chine Covid baa ko laal, fépp foo xam ni amul 200 ci électeur mënee su faa ubbi bindu gi. Loolee Source aane ma tax na am na ci bërëb yoo xam ne ca diaspora ba day ren élection mënu faa am. Sud Quotidien naan man en tout cas ngir dal am ci langu politique gi, élection présidentielle yi mën a am ci jàmm ak dal, société civile taxawal nañ ab plateforme lu toll ci 8 ciy digle ci yoon yoo xam ni mënees na fa jaar ngir jàmm am. Loolee société civile soob na ci réewum Sénégal, bokk na ci dialogue politique boo xam ni mënta ñàkk, faw mu am, faw ñu saytuwaat loi parrainage bi. Critique yéene kaay naan maan wax nañu ba sonn, waaye dëgg-dëgg weñ gaa nga bañee ca mbànjaxaan nga. Coow li mooy cëggal guy gi président Macky Sall moo ko amee, te président Macky Sall day moom la nit ñi bi seeni gët di xool. Réew mi yépp ne ko jàkk ne ko Sall looy dogal, ndax nag 10 weer moo des ci élection présidentielle yi, da ngay bokk wala doo bokk. Yow Sall, yow la réew mépp di déglu, ndax nag loo ci manti déggit sa kàddu laaskan wi di xaar. Direct News ne ma weeru avril bii day jarta yàkkamti, ndax kuy bokk kudul bokk moom mënees na ko xam. Moom président Macky Sall ne nan ko waxal mu lànk, te weer wii nag am na ñu njort ne Sall day dina wax ak bëgg-bëggaam, ndax fi mu ne nag dafa téye tout un peuple. Amadou Ba ci boppam président Macky Sall lay xaar mu wax. Khalifa Sall, Karim Meïssa Wade daal di takku nag ci amnistie di xaar président Macky Sall. Barthélémy Dias moom it appel ba tënk ko. Fi mu ne it tàng bi nekk noon bu mag bu Ousmane Sonko, ndax fi mu ne procès mag Mame Mbaye Niang jàpp nañu da. Direct News naan maan weeru avril bii daal la yaram yëpp di daw, ndax ci weeru avril bii war nañu xam kuy bokk ku dul bokk. L'Enquête ko di jéemeel ni ku naan man Sall war a wax na ngir gaaw Yewwi Askan Wi, waaye tam yeewi waale ay alliés, ndax Benno Bokk Yaakaar moom du ñëpp ànd ci troisième mandat bi. Ay alliés ci boppam daal dinañuy déggoo seen biir ne fi mu ne duñ ca wax. AFP xëccoo kuy donn Moustapha Niass moo leen tongal. Idrissa Seck moom di xaar lu fodd mu daal for lépp, donte nag xaaruñu benn yoon président Macky Sall ne ko doxalal. Khalifa Ababacar Sall fas yéene moom it for lépp loo xam ni waddee na ca gauche ba. Moom président Abdoulaye Wade mel ni kuy dal ci kaw président Macky Sall ci Tribune yéene kaay naan ko ñaanu ma Yàlla man Wade mii di jaar ci ay néew ngir àgg ca palais ba. Le Témoin yéene kaay naan man fi mu ne day Wade Ma ngay mobiliser bu Pastef di naqarlu bindu gi ni mu demee. Moom Wade ma nga naan ay ñoñam daw leen bindu ji, te naan réew mi daanaka opposition bariw fi, ndax nag opposition dëgg boo ko daan dégg Parti démocratique sénégalais la woon. L'info yéen kaay naan maan coow li ci réew mi, troisième mandat nañ ko wax te dundu mbaa faatu. Moo taxit waa CRD daal dinañuy dal ci Sall ngaari rukk ko nag lu am jom. Mamadou Lamine Diallo ne ko suñu démocratie ci boppam moom la ñu lompañal, daal di koy andil ay gàllankoor, te dara andiwu ko nag lu dul coowal troisième mandat. Moom président Macky Sall nag coow li mooma, ndax nag moo taxaw ci kanamu askan wi ne leen mënumaa def ñetteel bi mandat, daal di koy bind ci téeréem ni ci ñaar ci mandat la yam te soobu na ca. Nan kon Sall, boo fàttee ñu fàttali la, yaa fi waxoon sa ñaareel bi mandat 2019 lay tàmbali. Delloo sil sa xel, bañ a jël nag président Buhari ni proyukaay. Nan kon président Macky Sall, violence gi nga yee ci réew mi na dakk, ndax nag yoon gi nga xam ni jël nga ko def ko sa moomeel, loolee loo ci mën ci déggit moo andi injustice ci réew mi, te injustice fu mu am résistance daal di juddu. Del jéggale tey jëlale, del am esprit de dépassement, respecté it la nga xam ne joxe woon nga ko ci kaddu. Loolee de boo ko defee Sénégal doon république bu am jom. Waay professeur Bouba Diop naan Sall day la mu wax ne ci ñaar ci mandat la yem gëmatuñ ko, la mu woote dialogue it gëmatuñ ko. Docteur Abibou Diagne ne réew mi day ku ne bëggoo ak coppite da nga xamul li fi xew. Ñàkku kaaraange gi mel ni tuleeg maale, liggéey amul. Réew moo xam ne lu toll ci 300,000 ci ay doomu aadama di ay ndaw ñi ngi wër xëy ci amaguñ ko. Loolee boo ko boolee muy cocktail boo xam ni mën na tell ci kaw askan wi saa su ne. Le Quotidien naan man geneen tell ngi nii de, muy atte bi nga xam ni appel la diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Jàpp nañu datam 17 ci weeru avril bii la. Vox Populi naan man jàpp fast track de lañ ci gis, ndax nag ñaari ayu bés gannaaw bi nga xam ni atte nañ mbir mi la ñu jàpp weneenu dat. Ñenn ci ay juriste naan délai gi nu may nit ñi ngir ñu defu recours sax jeexagul. Benn ci avocat Ousmane Sonko naan timing bi la ñu ne de, ndax fi mu ne nag daar daar bëgg nañu éliminer Ousmane Sonko. Lii am ci atte Ousmane Sonko léegi Mame Mbaye Niang mësta am ci réew mi. Nañu gaawalee bu Khalifa Babacar Sall bi sax bii moo ko raw. Le Quotidien ne ma en tout cas li am te des mooy diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang day appel bi 17 altine bii la ñu ko jàpp ci réew mi. Booba Libération ma ngi may xamal ni coowal ba fa bayoor bi it fas nañ ko yéene atte 19 ci weeru mai. Turbine naan maan bu ñii di gàmmu ñeneen di raas déem. Jàppal ma jàpp gi ci weeru koor gee ngi mel ni tulleeg màlle ca diwaanu Pikine. Lu toll ci 250 ci kit alimentaire la ambassade bu Émirats arabes unis joxe, jébbal ko imam, délégué de quartier ñi amee laago ak ña nga xam ne seeni waajur dundatuñu. Alioune Badara Diouk ma nga xam ne mooy adjoint bu Abdoulaye Timbo, maire bu Pikine, xam le ni Émirats arabes de wane ci nañu yoon wi ngir xamle nag weeru koor weeru njàppandal la, waaye tam weeru ndimbal la. Te di xamle nag Pikine rëccuwul benn yoon lëkkaloo gi mu lëkkaloog Émirats arabes unis, ndax nag ñi ngi jàppale askanu Pikine ak li ko wër ci waxtu woo xam ni koor daal dinay tareesu. Tribune Sport naan maan lu mu métti métti bu leen fàtte nag ni ki démb ci Ligue des champions Manchester City dafa daal di nal ni limon Bayern de Munich. L'Observateur naan maan weeru koor gi lu ne dina ca am. Entrepreneur bii ndekete jabaru rakkam bu góor lay harcelé, di ko wax wax yoo xam ni ñaaw na lool. Yéene kaay bi naan maan ma nga amee ca Parcelles Assainies, waaye ca Orkadiéré waa ji boolu ceeb moo tax mu toj bopp jabaru magam bu santul Faal sant Gay Mbeng ñang mbandooy. Ak lu ci mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog.
Traité wuñ leen. Et la loolu mooy problème bi nga xam ne après nit ñi moom la ñuy wax. Léegi justice bi nan nga ko mën a tey jii nii mën a qualifier? Loolu day nekk problème, parce que bu fekkee dafa am ay dossiers en mode fast track, am dossier yoo xam ne day low, am dossier yoo xam te ne nii pratiquement mi ngi dans les tiroirs depuis après. Léegi nan nga mën a wax ci justice boobu? Kon donc autant nu ñuy mën a gaawalee yenn dossier, autant yenn plainte yu nekk en instance, bien sûr, muy ci Ousmane Sonko bi mu def contre des personnes, muy ci keneen ak keneen, autant dañ ko war a diligenter aussi, def ko en mode fast track pour nit ñi xam aussi. Et su boobaa li ci ëpp tey li ñi nga xam ne moom la ñuy def constat mu di ne tey équilibre dafa war a am, balance daf ko war a symboliser ci boppam, mais da ngay gis ne loolu amu ci. Donc li nga xam ne moom moo gën a am solo moom mooy lii nii di xew ak niñ koy doxalee, niñ ko defee avec d'autres gens. Da ngay xam ne tey jii nii li ñuy wax, le temps de la justice n'est pas celui des hommes, loolu tegewul.
Lu leen intéressé rek
justice lu leen ne nu ñu lu leen intéressé, loolu nañuy traité mu jeex.
Alors ñu waxtaanee kon ba tey jëm ci société civile bi nga xam ne jamono ji ñu ngi def seen kéem kàttan ngir ay élection yu tëddee ñaaxaanaay. Dañu tënku ci ab collectif. Collectif boobee ñu tuddee ko Collectif des organisations de la société civile pour des élections transparentes. 46 ci ay superviseur, 230 ci ay relais communautaire yebal nañu leen ci 46 département yu nekk fii ci réew mi, ngir nag ñu mën a saytu xool mbindu meex ëllëg fa ñu jëm di présidentielle 2024, ndax lépp danaaw ci yoon. Collectif ga nag amal na démb janox taskatu xibaar yi. Abdoul Aziz Sow Dabakh, Madani Marega.
Lu jëm ci révision liste électorale yi, lu ëpp 200 ci ay ndaw waa COSC yónni nañ leen ci biir réew mi ngir ñu bokk ci ñu koy saytu.
Ñuy def contrôle citoyen de la révision. Corriger bu amee ay jafe-jafe ci biir li ñu contrôler.
Waaye kuréel gi di ñaawlu ni homme politique yi gisaguñ leen ci liggéey bi ñeel soññu ndaw ñi ñu bindu ji ci liste électorale yi.
Boo xoolee primo votant yi, seen lim am na solo. Ñu ngi invité acteurs politiques yi ñu impliqué wu ci inscription yi sur les listes électorales.
Lu jëm ci wàllu parrainage bi, kuréel gii di COSC di sàkku ñu soppi anam.
Ñi am ay député par exemple, seeni député mën nañ leen parrainer. Ñi am ay conseillers municipaux, seeni conseillers municipaux mën nañ leen parrainer. Loolu lu ci li muy jur mooy wàññi yàq xaalis, wàññi temps bi nit ñi di consacré ci parrainage, ba pare wàññi doublon.
Ñi leen ne ba tey am nañ yaakaar ni waxtaan dina jib ci diggante ñi sekk langue politique bi, donte sax yenn ci ay kàddu yu ñu rafet lawul tàmbali naa jib.
Dialogue du wees.
Les premières réponses des coalitions ne nous découragent pas.
Kuréel gi di COSC ñuy sàkku itam ñu taxaw temm ci yeesalaat membre Sénat yi le.
Mu ngoog, société civile bi nee na ñu faw ay élection yu tëddee ñaaxaanaa daal di am. Ñoom tàmbali nañ ci def ay jéego si moom.
Te dem koy rafetlu parce que ñoom également ci processus bi la ñu bokk. Ñoom ñooy, bu dee mën naa ko jële image noonu, arbitre diggante ñii dem woote ji ak ñay organiser, ak nguur gi ak opposition bi. Kon ñoom bu ñu taxawee taxawaay bi, man damay ne lu jaadu la. Sensibiliser nit ñi une fois de plus pour ñu dem bindu ji. Dafa am solo parce que c'est un acte citoyen, dafa bokk ci luy wone ne yow mii ci dëkk bi nga bokk. Am nga ci cër, am nga ci kàddu. Waaye bu ñu la joxee kàddu nga gàntu, ça veut dire que bëggoo dem bindu ji wala boog talagoo ko. Kon da ngay war a mën a accomplir ce devoir de citoyen. Tant que ñu ngi la koy may, def ko. Bu ñu la ko mayul, exiger ko. Te loolu lay société civile bi di fàttali. Rax ci dolli, ñoom ci seen bopp ñu taxaw wut seeni ay superviseur ak seeni ay contrôleur ne dem leen fépp fu mbind mi ne, ngeen nekkal ñu suñu gët, nekkal ñu suñu nopp. Kon processus bi, il faut également ñu surveiller ko. Surveiller ko parce que bañ nañu yenn yi di am. Surveiller ko parce que ni ko yoon santaane noonu la war a amee. Est-ce que mi ngi amee noonu? Dem leen ngeen xoolal ñu. Bu boobaa, bu moment bi jotee, ci la ñu mën a positionné wu, xam ndax processus bi leer na wala leeru. Parce que élection, damay fàttali ne yemu rek ci bésu wot ba nga dem sànni sa xob, ñëwaat toog sa kër. Déedéet, bañ koy préparer ba annoncé ne élection tëgg nañ ko bésub sàngam, ca la processus ba commencé, parce que ci la ñuy génnee code électoral bi, wax la ca ne di fàttali jamono ju ne la war a am, ña ko war a def, ña ca war a bokk, ba ca cëppaandaw la. Même bu élection ba passé sax, des na compter xob yi, proclamer résultat yi, bu dee recours am na, ba na koy Conseil constitutionnel di joxe résultat yu officiel, ñu déclarer le candidat vainqueur. Donc processus bu gudd la. Processus boobu nag, administration bi moo ko yor ak état bi. Administration, mais état bi souvent dañ koy confondre ak le parti au pouvoir ou les organisations politiques yi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi, parce que le ministre de l'Intérieur, tant que mi ngi far, le ministre de l'Intérieur, tant que mi ngi jóge ci ab parti politique, ñenn ñi foofu la seen xel di teeyee, ndax mënoo nekk arbitre ba pare di far. Kon processus bu jar a surveiller la. Mën nañoo nag njortu ne ministre de l'Intérieur, ñenn ñi mën nañoo njort ne processus bi dina dérouler tant que mi ngi fi, mais yenn saa xel day tey. Donc foofu la contrôle bi amee solo, surtout un contrôle citoyen, parce que askan wi ci boppam may nañ leen ñu dem xool la ca ne. Te rôle boobu lay société civile di def. Ma leen ciy encourager bu baax ba, parce que souvent c'est pas facile. C'est pas facile, mais société civile bu Sénégal am nañu expérience suffisamment ci wàllu élection. Fabrice mu ngi ko doon wax sànq, c'est devenu maintenant une science.
Ba ñenn ci bitim réew yi sax, notamment des pays de la sous-région, souvent dañuy def appel à cette société civile sénégalaise pour ñu ñëw, ñoom tam ñu jàppale leen, former leen seeni ay nit, xoolal leen, wax leen ñoom nan la ñuy def, parce que expérience su Sénégal ci wàllu élection, une fois de plus, dafa nekk lu am solo, dafa nekk loo xam ne àddina bi yëpp presque ràññee nañ ko, te boobu fekk société civile bi da cay jouer rôle bu am solo. Donc bravo. Mu des nag processus bi na dem na mu war a demee, ña ko war a lijjanti nañ ko war a lijjanti, te benn coow bañ a am ba keroog élection mën a am, ñu naan fichier bi lii wala lii juum nañ ceeg def nañ ci lii. Ni processus bi war a demee rek nañ ko ni toppee.
8 recommandation la ñu teg ci table ji. Buñ bëggee topp recommandation yi ba duñ daxaat élection yi.
Non, je ne crois pas. Xam nga li ci gën a am solo, ñoom ca la ñu jëm rek mooy lépp dafa jëm ci pour ñu mën a am ay élections yu libre, transparente ak également paisible, parce que loolu aussi daf ci am solo, parce que élection bu fekkee dañ fay dem ci ay coow aussi amul njëriñ. Fa ñu jëm mooy ay contestation, fa ñu jëm moom mooy après élection yi ci boppam duñ ko dérouler nañ ko war a dérouler. Donc c'est tout à fait normal tey société civile bi, notamment représentée par ñoom Moundiaye Cissé que le professeur Babacar Gaye ak ñoom. Donc lii ñuy dox dafa am solo, parce que société civile dafa war a jouer sa partition ci lu ñuy tuddee démocratie. Mooy lan? Jouer le rôle de veille, d'alerte, mais également jël ay initiative, taxaw taxawaay bi nga xam ne day jëm ci lu dul gën a jëmmal li nga xam te ne ni moom mooy démocratie. Et je crois ci loolu noonu tey jii nii nañuy dox. Woote nañ fi waxtaan ci moment bi nga xam ne la tension mi ngi doon monter d'un cran ci diggante politique yi, pour ñu xool nu ñu mën a apaiser tey jii nii li nga xam te ne nii mooy les ardeurs des uns et des autres. Beneen bi, on va ci li nga xam ne étape bu am solo la ci processus bi nga xam ne moom lañ nekk nii tey, muy pour jëm élection, mu di lu jëm ci inscription, révision liste électorale yi. Donc c'est normal ñu mën a xool affaire yi nuñ ko mën a doxalee de telle sorte que ci période contentieuse bi wala même ci déroulé bi nga xam ni ngi koy def tey jii nii duñ ci mën a am benn jafe-jafe. Donc encore une fois, ñi ngi leen di encourager ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñi ngi koy def, parce que aussi société civile nekkul ne da nga war a nekk politicien encagoulé wala nga nekk di xam bak di def yeneen yoo xam te ne nii teguwul ci yoon. Lii de justement ni ñuy xaar kon ci ñoom waa société civile.
Justement, ay kuréel yu ni xeetoo di ay kuréel non étatique, noonu leen di woowee, dajale nañu leen ngir ñu waxtaan ci jëm nees mën a def ba saytu finance publique yi. Loolee nag mu nekk si jàppandalu waa direction de la promotion de la bonne gouvernance, waa USAID ak waa cadre multi-acteur de suivi budgétaire. Ndaje moomee mu nekkoon ci teewaayu Fatoumata Diop, Mohamed Diaw.
Gën a ñoŋal ab waxtaan bu dox ci diggante nag acteur yi yëngu ci wàllu bonne gouvernance bokk na ci mbébétu ndaje bi.
Ñu tàggat membre cadre boobu, ñu mën a gën a maîtriser orientation budget bi, gën a mën a définir ensemble également ay indicateurs yuy permettre ñu gën a mën a suivre budget bi.
Ndaje la boo xamante ne nag société civile bi mu ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Bi yoon nag dañ ni orientation yi, maanaam jéego yi nga xam ne moom lañ war a def, fan la ñu jëme. Bu ñu xasee ba déggoo ci loolu, daal dina nag léegi waaw loolu naka lañ koy saytoo, mooy indicateur yi.
Mu nekk itam projet boo xamante ne nag ci ndimbalu gouvernement américain bi jaarale ko ci USAID, kii leen fi teewal di rafetlu bu baax a baax doxalin wi.
Te ñun am nañ yaakaar ne bu fekkee ne ndaje yu mel nii yàgg nañ di ko samp di ci waxtaan, dañuy yaakaar ne dina indi ndëgërlaay ci ni gouvernement bi di doxalee budget.
Lël la boo xamante ne dina tax ba cadre multi acteur de suivi budgétaire bi gën a am bagage yi leen di permettre ñu wéyal seen liggéey ni mu waree.
L'accident yi la ñuy waxtaanee sa benn dëkk ñaari gaar, acteur yu transport yi jàppale ne ko ñoo fa dajawoon sëgg waxtaan xeltu jëm si nees mën a def ba wàññi l'accident yi. Am na lu ñu gis ne kon nag pexe la, maanaam renouvellement parc automobile yi, tali oto yi màgget yi ñu daal leen fi jëlee, waaye tali it ñu dee li jagalaat defar leen, ndax bëri na si tali yi nga xam ne nii boo si demee aller retour ba sa mécanicien ba ngay wutali ndax yaramuk màggat la. Lépp nag xobu daas ñu ànd see Pierre Claver Pouy mbaytaal xuma.
Jamono ji accident bi di am ci Louga te juróomi nit ñàkk ci seen bakkan, jamono joojule acteur yaa ngi doon waxtaane lépp lu jëm ci wàllum kaaraange ci kaw tali bi fii ci Thiès. ANASER di bànkaasu nguur gi ñu dénk lépp lu jëm ci kaaraange ci kaw tali yi ñoo doon waxtaane Lépp lu jëm ci l'accident yi nekk ci biir Sénégal.
Amul benn secteur d'activité wala acteur bi nga xam ne sa loxo laale na ci wàllum kaaraange yoon te teewoo ci salle. Dina permettre effectivement ñu mën a taxawal plan boobu ñuy wax plan local de sécurité routière ci région bi, mu mën a alimenter la stratégie nationale de sécurité routière.
Ci xalaat gi nag génn ci ay piste de solution, maanaam yoon yi nga xamante ne suñ fa jaaree l'accident yi dina wàññeeku.
Ñoom nag ay proposition la ñuy joxe, agence bi jël ko xool avec les techniciens ndax proposition yooyu c'est réalisable ou pas. Bu réalisable ñu fexe mettre ko en œuvre, bu réalisable lu tamit ñu fexe joyanti ko ba nga xamante ne dinañ ko mën a mettre en œuvre ba accident yi gën a mën a wàññi.
Leneen li nga xamante ne teg nañ ci baaraam ne moo indi accident yi moo jëm daal yenn yoon yu bon yi, waaye tamit daal comportement ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaw tali bi. Ndaje bi daanaka ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi yëngatu ci wàllum dem beeg dikk bi ci région bu Thiès teewe nañ ko ci gouvernance su Thiès.
Voilà, accident yi te yéen kay groupe des médias sax daanaka xëy nañ si wax nañ ci sànq, mais nag li ñuy wax lu am solo la, renouvellement parc automobile bi, mais tali yi bon it ñu jagalaat leen, Simon.
Waaw, tali sax xëy na at yi ñu weesu mi ngi commencé. Waaw, am na quand même tuuti amélioration, xanaa kay gën ko yokk, parce que ba léegi am na dëkk yoo xam ne am ñu tali. Yenn yi moom ay xàll la rek wala tali bu xonk, mais tali yu ñuul yi la ci nit ñi taamu, te bu dee bu ñuul tam na doon bu baax. Peut-être état bi mu ngi ci def ay effort, mais dafa des parce que tali yi tamit bu fekkente ne oto yi ñu yor adapté wul ci tali bi, looloo waral yenn accident yi. Te oto yi yu bëri dañoo màgget. En tout cas yi def transport en commun bokk yu bëri. Boo xoolee sept places yi, boo xoolee Njaga Njaay yi, boo xoolee car rapide yi, xëy na car rapide yi sax Ndakaaru gii la yem, mais boo xoolee Njaga Njaay yi def horaire di dem ci diiwaan yi, boo xoolee yenn bus yi, parce que du bus yëpp, mais ay oto yu màgget la. Mais responsabilité wu également ki nga xam ne moom mooy dawal.